Jox ko ay mbokkam mu rey leen. Omar rey ay mbokkam. Man de lii moo ci sama xalaat, ñu sànni leen ca àll ba, ndax ñii amuñu benn solo. Yonent bi ne ko: yow de, xam naa ne ba sàgganee dangaa niroog yonent Yàlla Noox, ndax yonent Yàlla Noox moom dafa dëgëroon ba wax Yàlla naan ka: laa tadar alal ardi min al kafirina dayyaaran, bul bàyyi ci suuf si kennati. Ñu ne Omar: yow nag? Omar ne: man dey sama xalaat mooy li Alioune wax rek, ndax ñii ñooy aymatul kufri, te bu ñuy jotu seen alal li ñuy war a jox ñi di ko jotoo, Yàlla dana la doyloloo lu ko gën. Kon nag Aliyu jox ko mu rey Aqil Ibnu Abi Talib. Bu Aliyu reyee mbokk ma Aqil, Hamzatu rey Abbas mi mbokkal baay. Su ko defee mayit sama famille nga jox ma ma rey ku nekk rey bokkam, ñu sànni leen, ndax suñuy bokk lañ, waaye ñun lañu tooñ, tooñ Yàlla, nan leen rey rek ndax amuñu benn njëriñ. Mu ne ko: man loolu tam loolu laa xalaat. Babacar nag xalaatam boobale ba mu waxoon ne nañ leen baal, suñ ko mënul daal ñu laaj leen njot alal jooju ñu jox ko soldaar yi moo gën. Yonent bi nag xelam nekk ca loola, bëgg kaa def. Yàlla wàcce aaye ji, mu dal di jooy, dal di ne bu fekkoon ne tey mbugalam Yàlla mi wàcc na, kon fekkoon na mbugal mi matale ñu ba mu des Aliyun ak Omar ibnul Xataab. Léegi nag ka Aliyun, yonent bi nee na woon Aqil ibn Abi Talib ak Nawfal ibnu Xaaris, ñoom ñëpp, Nawfal ibnu Xaaris ibnu Abdul Muttalib ak Aqil ibnu Abi Talib ibnu Abdul Muttalib, amuñu dara. Yonent bi ne Abbas: yaa leen di jot ndax am nga alal. Abbas ne ko: ah, yow Muhammad, dangaa bëgg bàyyi sa baay mu yelwaan ci Makka nag, nekk ab jirim wala nekk miskin. Man nan lay jote sama bopp ba pare jot Aqil ak Nawfal? Kon lan lay dese? Yonent bi ne ko: waaw, bi ngay ñàkk alal jooja nga suul ca Hajjun yaag sama tante Umul Fadli, kon xaalis bu bari boobu, booy ñàkk bay miskin, fan la alal jooju yi nekk? Mu ne: ah, loola de yow fekkee woo ko, ndax yaa nga fii, noo nga ca mag, te maag sa tante Umul Fadli rek ñoo ko fekke. Nga xam ko ba gis ko ba wax ko, ana ku la ko waxal? Mu ne ko: Yàlla moo ma ko wax. Mu ne ko: ndaxam waaye sa diini ji dëgg la, kon danaa ci dugg, ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullah. Loolu moo ci dugal Abbas, ndax kéemtaan googu nga xam ne wan nañ ko ko, mu xam ne mbir mi caaxaan nekkatu ca. Yonent bi ne ko: ñibbil Makka nag, foofa ngay toog ba Yàlla indi mbiram. Abbas ñibbi Makka, toog fa ak leen ni ci jullit yu gàddaayul, ñoom ñoo waajal fatxu Makka ba mu mel ni mu mel. Yonent bi nag ne su ñu defoon xalaat bu bokkul ak bi nga xam ne moom la Ali nag Omar wax, kon bu mbugal mi ñëwee yóbbaale na ñun ñëpp. Moom la Yàlla di wax naan: maa kaana, yellut, li nabiyin, ñeel ab yonent, an yakuna, di nekk, lawoo, ñeel ko, asra, ay jar-jar, xataa yusqinna, lu may bata mokkalee, filaar di ci suuf. Turi doona bëgg ngeen, arada dunya, mattum àddina ak i gaar-gaaram. Wallahu, Yàlla nag, yuridu, dana mun na ma laaxirata, alaxira. Wallahu, Yàlla, azizun, aji not la ci kàttanam, Yàlla xakimun, aji xarala la. Lawlaa kitaabun, donte ko nag ab téere, minallaahi, bu bàyyeekoo fa Yàlla, sabaqa, boo xam ne jiitu na, la massakum, kon laal leen, fi ma axadtum, ci la ngeen jàpp, aadaabun, mbugal, azimun, mu daaji metti. Kon fa kuloo, lekk leen, mi ma ganimtum, ca la da ngeen mànga ko, xalaalan, mu nekk lu dagan, tayiban, mu daaji teey. Wattaqullaa, ragal leen Yàlla. Inna laa, Yàlla, gafurun, aji baal la mu leen, rahimun, aji yërëm la mu leen. Yaa ayyuhan nabi, ee yow yonente bi, qul, waxal, liman fi aydikum, ñi nga xam ne nekk na ci seen loxo, minal asra, ci ay jar-jar, in yaalamillaahu, bu xamee Yàlla, fi qulubikum, seen xol ya, xayran, Aw yiw, yu'tikum, mu jox leen, xayran, lu gën, mimma uxida, ci la jàppeef na ko, minkum, ci yéen. Kon bàyyi leen jar-jar yi. Wa yaxfir, mu baal, lakum, ñeel leen. Wallaahu, Yàlla, gafurun, aji bale la mu, rahimun, aji yërëm la. Wa in yuridoo, ndem na mën nañ, xiyaanataka, wuruj la, faqad xaanoo, war nañ laaha Yàlla, min qablu, bu yàgg, fa amkana, Yàlla moo fexe ba jàppandal ba am kàttan ba jàpp, minhum, ci ñoom. Wallaahu, Yàlla, alimun, aji xam la, xakimun, aji xarala la. Ba tey, inna ladina, naka ñi nga xam ne amanu, gëm nañu Yàlla, wa haajaroo, te ñu gàddaay, wa jaahadoo, te ñu jihaar, bi amwaalihim, ànd ak seeni alal, wa anfusihim, ak seen bakkan, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Wala dina ñi nga xam ne aawaw, ñoo tàpp yonent bi ak ña ànd ak moom. Maanaa ñooñu bañ jógee ci ñoom lañ tàpp, maanaa ñoom ñoo leen dimbale, mooy Lansaar. Wa nasaroo, te ñu dimbale ko. Ulaayika, ñooñu, baaduhum, lenn ci ñoom day, awliyaawu baadin, ñooy méngoo ñenn ña. Wala dina ñi nga xam ne nag amanoo, gëm nañu rek toog Makka, walam yuhaajiru, te mënuñoo gàddaay, te amuñ ca benn ndigal, te am nañ kàttan. Ñooña day, maalakum, de di ñeel leen, min wilayatihim, méngoo seen mbir, min cheyin, dara, hatta yuhaajiru, lu may ba te ñu gàddaayee. Waaye ne sansarukum, su fekkee dañoo sàkku ci yéen ndimbal, fi diini, ci diine, fa aleykum, war na leen, nasru, dimbale leen, ila ala qawmin, lu mooy ndimbal la jëm ca aw nit ñoo xam ne baynakum, nekk na seen diggante, wa baynahum, ak ñoom, misaaqun, kóllëre. Wallahu, Yàlla, basirun, aji xam la, bi ma taamaluuna, ci la da ngeen def ko. Wala dina ñi nga xam ne nag kafaroo, weddi nañ, baaduhum, lenn ci ñoom, awliyaawu baadin, ñoo méngoo ñenn ña. Illa tafaaluhu, su ngeen ko defut, takkun, mu nekk, fitnatun, di fitna, fil ardi, ci suuf, wa fasaadun, ak yàqu, kabirun, gu daa ji màgg. Wala dina ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, wa haajaroo, ñu gàddaay, wa jaahadoo, ñu jihaar, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Wala dina ñi nga xam ne awaw, tàpp nañu, wa nasaroo, te ñu dimbale, ulaayika, ñooñu, hum, ñoom, almuminoon, ñoo di way gëm Yàlla xaqan, ci dëgg. Lahum, ñeel na leen, magfiratun, njéggal, wa rizqun, ak wërsëg, karimun, bu daa ji tedd. Wala dina ñi nga xam ne nag amanoo, gëm nañ, min baadu, ca gannaaw ga, wa haajaroo, ñu gàddaay, wa jaahadoo, ñu jihaar, maakum, ànd ak yéen, wa ulaayika, ñooñu, minkum, ci yéen lañ bokk. Ulul arxaami, ñi nga xam ne borom yi bokk lañ nag, baaduhum, ñenn ci ñoom, awlaa, ñoo gën a yey, bi baadin, ca ñenn ña. Loola fi kitaabillahi, ci miraas laa wax. Dama ne ñii nga xam ne bi ngeen gàddaayee ñoo leen làq, ngeen ñëw dëkk ak ñoom, ñoo yéen ay bokk lañ. Waaye bu dara desut lu mooy miraas nag, borom arxam yi ñoo gën a yey fi kitaabillah. Inna laa, nak Yàlla, alimun, aji xam la, bi kulli cheyin, ci lépp lëf rek, borom bi tabaraka wa taala xam na ko. Suratu Tawbati. Buur nee na,
Am ay dàll yu koy tere.
Nee na dafa am aw saar woo xam ne amul basmala. Loola mooy suratu Tawba. Waaye ulamaaw yi am nañ fi ay aara, ay xalaat yoo xam ne yu bari la. Xalaat yooya danañ ko tudd.
Waaw, ci bopp bi lay nekk. Inda ras. Waaw.
Loolu ci la nar a dugg. 100 aaya ngi ci Tawba ak 29. Loola li gën a bari ci qurraa yi, muy ulamaul qiraa, loolu la ñuy wax. Danañ ko tuddee suratu Baraa, danañ ko tuddee suratul Mubaasara wala Muxziya, danañ ko tuddee suratul Fadixa wala Musharrida, danañ ko tuddee it suratul Adab wala suratul Iqaab. Loola yëpp ay maanaa la yoo xam ne saar wi am na ko. Boo gisee ñu ne ko Baraa, Mooy li saar wi di dañtalu ci kóolëre gu amoon na diggante yonent beeg yéefar yi, saar wi daf koy dindi. Ak itam saar wi dana gaarlu naafeq yi yi ñu doon def. Saar wi dana wuññi suturas ñépp ñi nga xam ne nifaaq lañ doon def. Saar wi dana leen toroxal ba wax lépp li ñu doon nëbb. Saar wi dana tasaare seen mbooloo. Mbooloo bu ñu àndut ci dëgg, boo fa waxee ak dëgg rek ñu teqali ko. Ak lépp li nga xam ne nekk na ci biir saar wi ci firi ay kóolëre, dana ko tudd. Am na ñu wax ne saar wi duwul aw saar moom kenn, waaye ci Lanfaal la bokk. Loola am na ci mufassiroona yi ñoo xam ne loolu la ñu bind. Waaye Muhammad Mahmoud Alhajazi moom dafay wax ne, mu ne moom day wax ne saar wi saaru boppam la. Nee na lu tax mu nekk saaru boppam mooy tur yu bari yooyu mu tudd. Te saar wi ñu wax ne ci la bokk bariwul ay tur. Kon loolu mooy tekki ne kon saar wi saaru boppam rekk la. Ndax bu fekkoon ne mu bokk ci Lanfaal, ndax ñàkk bi mu ñàkk am basmala, ñu ne ci Lanfaal la bokk. Mu ne bu fekkoon loolu la, kon du am aw tur. Te léegi nag tur yu bari far la am. Amma li nga xam ne moo tax amul bismillahi arrahmani arrahim, muy ismul jalil al mawsuuf birrahmani arrahim, loola li ko waral, Zamaxshari wax na ko ci Kashaaf. Boo demee ci Kashaaf, Zamaxshari daf ne ba ñu laajee Ibnu Uyaynata radiyallahu anhu ne ko lu tax loolu, dafa waxoon ne ismullahi salaamun wa amaan, fala yuktabu fi nabzi wal muxaarabati. Nee na ismul bismillahi kooku turu kóolëre la, tur la woo xam ne itam turu jàmm la. Ndem saar wi nag dafay xeex di firi ay kóolëre, kon kenn du ci bind bismillahi rahmaani rahim. Abdullah Ibnu Abbas moom it, soo demee ci tafsir bu mel ni Ibnu Kathir radiyallahu anhu, moom dafa bari xadis. Bari ga mu bari xadis moom Ibnu Kathir moo ko yóbbu ci xadis yu wéradi di ca nekk. Moo tax Hajaazi ne am na lu ñu waxal Ibnu Kathir ci foofu, waaye rek mu ne ragal na ne dañ ko koo teg, waaye li ñu waxal foofu Ibnu Abbas, mu ne ragal na ne dañ ko koo teg, waaye defu ko. Ndax itam boo demee ci téere yooyu dañoo wax ne Yonent bi dem na ci Rafiqul Aala, fekk na waxalagut saxaaba yi saar wi wala aay yi fan lay nekk. Mu ne loolu daal ragal na ne dañ ko wax loo Ibnu Abbas, waaye waxu ko. Ndax du xel du mën a jàpp mukk Alquran wàcc ci Yonent bi, Yàlla ne ko na jottali, mu jottali ba wax ne jottali naa, mu jóge fi dem ci Yàlla, am lu mu leeralut jullit ñi. Loola moom nee na xel mënu ko jàpp. Kon jooju wax bu ñu ne Ibnu Abbas a ko wax it, nee na dañ ko ko teg, waaye waxu ko. Li wér daal moo di ne basmala, muy bismillahi rahmaani rahim, aaya la bu dépendre ci benn saar, aaya la bu amee indépendant daal moom basmala. Dëkkul itam ci wenn saar ci saar yi, waaye dañ koy ubbee saar wu nekk ngir barkeelu, donte nit ñaa ngi ciy am ay wuute itam. Ci suurati Namli daal la nekk aaya, waaye comme turu Yàlla wu màgg la, ñu di ko ubbee saar wu nekk ngir barkeeloo ko.
Loola daal mooy li nga xam ne moo gën a wér ca seen wute ba. Léegi nag, lu tax a wàcce saar wi, loola fekk mu am benn nabza taarixiya, benn fenêtre bu ndaw boo xam ne dañ koy ubbi ci histoire l'islam pour nga nar a dégg suratu Baraa lan lay wax. Loola moo di ne atam juróom-benneel ma ca gàddaay ga, ci la yonent bi fasante woon kóllëre ak Quraysh ca Hudaybiya, ne du ngeen xeexateeg man, duma xeexati ak yéen. Ku dugg ci làqu ci yéen baax na, ku làqu ci man baax na. Bani Xuzaata ñëw làqu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Bani Bakr Ibnu Waayil dem làqu ci Quraysh, ndax Banu Bakr ak Banu Waayil mësuñoo juboo, dañu daan xeex. Léegi nag bu ñu déggee kóllëre gi, Bani Xuzaata làqu si ci yonent bi, Banu Bakrin làqu ci Quraysh. Loola moo amoon ci histoire ba. Benn bés ñu dal di wor ñoom Bani Bakr, ñëw dal ci Bani Xuzaata, boom ci ay nit. Quraysh dimbale leen ci ngànnaay ak i góor ba Bani Bakr duma Bani Xuzaata. Xanaa kon ñoom ñoo njëkk a firi kóllëre. Ci waxtu woowale Amru Ibnu Salim al Xuzaa'i dal di war nag jiite mbooloo délégation ñëw ci yonent bi. Ba ñu ñëwee ne ko: ñu ndey dañuy wut xettaliku ak ndimbal, ndax ci yow lan làqu woon. Suñu noon ba Banu Bakr ñëw na dal ci suñ kaw, xeex na ak ñun, alag na ci ñun ñu bari. Te kóllëre ba nga defoon ak Quraysh, ñoom it war nañu, ndax yónnee nañu ay góor ak ngànnaay Banu Bakr. Léegi nag ñu ne dañu bëgg nga dimbale ñu. Yonent bi ne: laa nusurtu in lam ansur Banu Kaab. Yàlla bu ma Yàlla dimbale bu fekkee ne dimbale wu ma leen. Loola moo indi kóllëre ga jeex, ndax fasante woon nañ kóllëre 4 at ca Hudaybiya. Léegi nag gannaaw 2 at rek kóllëre ga yàqu, Fathu Makka nar a ñëw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di bind lettre Quraysh, ne leen: léegi daal maa ngi nii di dem Xunayn, bu ma ñibbisee kenn ci ñett yi bu ngeen ko deful danaa dal ci seen kaw. Kenn benn bi moo di ne ñu toll ni ñi ngeen rey ci Banu Xuzaata, nañu leen teg ci yéen ñu fayu. Bu loola amut, ñépp ñi ngeen rey ci Bani Xuzaata ngeen dëye leen. Bu loola amut, ñetteel bi mooy dinaa daje ak yéen ndax war ngeen. Yonent bi dem Xunayn ci weeru wori ci atam juróom-ñetteel. Gannaaw ga mu jaar Taayif, takk leen 20 fan mënuñoo génn. Gannaaw ga ci weeru tabaski, gannaaw weeru tabaski ak weeru tamxarit ci atam juróom-ñeenteel ak weeru wori, weeru diggi ak weeru diggu gàmmo ak ndeyu koor ak maam ji koor ca atam juróom-ñeenteel ba ca la def xareb Tabuuk, te léppit saar wi dana ko wax. Kon dana ci wax lu aju ci Xunayn, aju itam ci xareb Tabuuk, yooya dana ko nettali. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu jógee Tabuuk ci la def xajjatul widaa. Loola itam saar wa dana ko gaarlu. Ci la ko Yàlla waxoon ne ko bu kenn kuy def yaramu neen di wërati Kaaba gi, Na nga ko setal ci ay xërëm ba bu fi dara desati. Léegi nag saar yi wàcc di wax yooyu yépp. Yonent bi ba mu bindee lettre nag, gaa yi ne léegi nag day ñaaw na, ndax it làq nit dem ne ko génneel nangami nit ñu rey leen, neexul. Te la ñu rey ci Banu Bakri mënuñu ko jot di ko déyee. Te it ñun waajuñ pour xare, te moo nu ëpp doole te sonn nan, kon daal du baax. Ñu ne kon nag tey day duñ yónni délégation, Abu Sufyaan yow ci boppam yaay dem nag. Boo demee ci yonent bi, ma ngay denc sa doom Umu Habibatu Ramlatu bintu Abi Sufyaan. Aman na te it Babacar sa morom la, yéen a bokk yaru ci dëkk bi, Ousmane yéen a bokk baay, aman na nga jëlee fa daal ak yéwénoo. Abu Sufyaan takk dal di ñëw Madina, giseeg Babacar wax ak moom, jëlewu fa dara. Mu gis Ousmane mi mbokkal baay wax, jëlewu fa dara. Ñoom ñëpp ñu ne ko ñun bi ñu gëmee Yàlla ak bi yonentam, dañ koy jox mbir ya, képp kuy négocier moom rek ngay waxal, mooy nangu mooy bañ. Ñun def naan nañ def rek nu def, nan bàyyi nu bàyyi, ndax gëm nañ ne Yàllaa koy yónni, Yàllaa koy waxloo. Mu daal dugg kër yonent bi, dugg néeg doomam Ummu Habibata Ramla bintu Abi Sufyaan, toog ca lal ba. Doom ji ne ko bàyyi, lal bi day duma la may nga toog ci. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko lal bi lalu ku sell ki la, lalu ku Yàlla yónni la, te yow yéefar nga, te yéefar sobe la, waroo toog ci lalu yonent bi. Mu daal di ne bëreet, dal di mer nag, ne aa, mbir mi day jéggi na dayoo nag. Léegi Muhammad moo ma la gënal man mi la jur. Mu ne ko ndaxam sax du loolu, mbir mi ay principe rek la. Ndem Yàlla daf ne innamal mushrikuuna najasun, te yonent bi moom Yàlla ne ko li yuzhaba ankum rijza ahlal bayt, sobe dootu ko mën a jege, kon doo mën a toog ci lalam. Loolu la, mën naa laa wutal feneen foo toog. Mu gedd, dal di génn néeba. Ba mu ñëwee nag ci yonent bi, bëgg koo gis daal, mbir ma jafe, mu am coono, la mu doon wuti amu ko, mu dal di wàññeeku ñëw Makka, ne daal daanaka jëlewuma fa dara, dañ maa toroxal, dañ maa géccal. Kon nag pexe amatul ci mbir mi, xanaa ñu toog rek. Fekkee ne musiba nar a ñëw ci ñun, ñu xam ne loolu la. Bu fekkee ne it am na lu ko fanq, ñu xam. Saar yi wàcc, yonent bi ne kon nag man duma bettaate, te waxtu aj jot na, te Babacar laa yebaloon, moo jiite woon aj ga, nit ñi di topp ci moom, te saar yi wàcc na, war naa ko yónnee Quraysh, ñu jàng ko ba dégg ne ñoom ñoo wor, danaa dal ci seen kaw, dañoo yaakaar ne dama leen bett. Te it nag laa yuballigu anni ila rajulin minni, kenn warul dem di jottali sama wax lu mooy kenn koo xam ne tey ci man nga bokk. Kon nag damay yebal ku bokk ci man mu yóbbul ma saar wi, su demee wax ko. Ndax suratul Bayaan ba mu wàccee, Abdullah ibnu Mas'ud laa yebaloon, mu dem ca Kaaba ga jàng ko fa. Yéefar yi ñëw dagg ñaari noppam, ne ko xaw ma kenn, waaye yow xojor gonne gii doo ko fi jàngati. Ndax Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu an, taxawaayam ak nit ku toog moo yemoon. Bokk ci ñi wottoon Alquran, ëpp xam-xam ci sahaaba yi, gën jee bokk ci ñi gën a bari lu ñu dajalee ci ay xadiis, radiyallahu an. Fekkee jamono yonent bi, yonent bi dem rafiqul aala, bàyyi ko fi, mu xam lu bari, moom Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu an. Ñaare xadiis yi gën a wér yépp ci moom lay jógee, moom Abdullah ibnu Mas'ud. Moom it bokk na ci nit ñi nekk kéemtaan. Iraq la mujjoon dëkk, Iraq la dëkkoon. Léeg-léeg mu umra si gannaaw yonent bi wala mu aj si. Abdullah ibnu Mas'ud, jinne ya nga xam ne Ñoo jàppoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy juróom-ñaari jinne nga xam ne ulamaawu tafsir tënk nañ seeni tur, juróom-ñaari kuy jinne yooyu. Kenn ki nga xam ne ñaar ñi ci mujj ba kenn ka faatoo, te jinne day ñëw ci melokaanu jaan lu bari. Dañu gis benn jaan boo xam ne bu rafet la ci yoon wi. Nee nañu Amr ibn Abdul Aziz, Abdullah ibn Mas'ud moo ko doon nettali, moo ko romb, wala Zeynul Abidina ko romb, jaan ju rafet ci kaw yoon wi, mu dagg ci kaalam gi, lëmas jaan ji, suul ko. Mu gis benn cëllewer bu mag, ngelaw lu rëy, mu dégg kuy wax ci biir ngelaw la naan: "Kooku le ngeen suul mooy Amir, kuyel jinne li nga xam ne moo mujj ci ña jàppoon ci yonent bi ca Naxlata, maag moom noo ci des." Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu an nit la ko doy waar, fekke woon na xareb Tabuuk. Xareb Tabuuk, kooku nga xam ne mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba mu jógee di dem, lenn ci saxaaba yi ñii dañu tardé, yéex a ñëw. Saxaaba bu mag boobu nga xam ne ulamaawu suffa wala ahlu suffa moo leen jiite woon, dafa tardé woon. Waaye keroog bi nga xam ne dafay ñëw ba dab si yonent bi, yonent bi ne ko: "Yan na ko Yàlla yërëm, dox na moom kenn, dab si ñu moom kenn, dafa nar a dee moom kenn." Moom saxaaba boobu itam, ba mu dee, dafa ànd ak benn jaamam ak benn jabaram, jubawul ak xalifa bi ci Medina, muy gàddaay. Ba mu demee ba ci yoon wa nag, mu faatu. Mu ne woon bu faatoo nañ ko teg ci kaw yoon wi, dana am jaamu Yàlla yu fi ñëw suul ko. Ibnu Mas'ud jóge Iraq, war gëlëmam, ànd ak meneen mbooloo, mu jiite leen ñuy umra si. Mu ñëw fekk ko fi, ñu ngi ko teg. Mu ne: "Yal na ko Yàlla yërëm. Yonent bi waxoon na ko, ne na woon yamshi wahdahu wa yamuutu wahdahu. Daf noo dab si ci xareb Tabuuk moom daal, waaye dafa nar a dee moom daal." Ibnu Mas'ud nettali yooyu, boroomi xaraayib la woon. Moo tax suratul Bayaan ba mu ko jàng see, ci ñi wattoon Alquran la, ñu njoof ñaari nopp yi. Yonent bi ne: "Kon nag man kenn du ma jottalil sama wax ji lu mooy ku bokk ci man, te nar naa yebal koo xam ne kenn du mën a njoofi noppam." Ndax bañ ko yebalee, bañ daggee nopp yi, dafa jooy ne: "Xam nga ne duuma Umar ibnul Xataab, xam nga ne duuma Hamza ibn Abdul Muttalib, xam nga ne duuma Ali ibn Abi Talib, moo tax ngeen def ma nii, ndax matuma nit." Waaye ba yonent bi ne: "Laa yuballigu anni ila rajulin minni", ku bokk ci man mooy yóbbu suratul Bayaan ba Makka, jàng ko, ñëpp dégg ko, ne bettuma leen, te ko kenn du daggay noppam. Dal di woo Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, jox ko gëlémam gi naan Adba, ne ko: "Babacar dem na, moo jiite ren aj ga, na nga ko dabi. Boo ko dabee, nga jàng saar wi ànd ak moom. Buñ demee ba Makka, nga jàng ci digg Kaaba gi suratu al Baraa ba mu jeex takk, ba ñu xam ne bettuma kenn, ñoom ñoo firi kóolëre, waaye man firiwuma kóolëre, ñoom ñoo wor." Aliyun dal di war Adba, ma nga dab Babacar ci Zil Xulayfa, mooy fa ñuy xarmalee. Mu ànd ak Babacar ca aj googule, ñu dem. Ba ñu demee ba Makka, Aliyun jàng suratul Bayaan ba mu jeex, ñu xam lépp lu yonent bi nar a def ak ñoom. Kon loolu mooy ay nabza tarixiya boo xam ne dafa aju ci saar wi. Buur ne: Baraatun, lii day ak dañ la, minallaahi, gu bàyyeekoo ci Yàlla, wa rasulihi, ak ab yonentam. Dañ gi moo bàyyeekoo ci Yàlla ak ab yonentam, ila lazina, jëm ci ñépp ñi nga xam ne aatum, fasante woon ngeen ak ñoom kóolëre, minal mushrikiin, ci yéefar ya. Ñooña luñ leen wax? Yàlla ne leen: Fasixu, dox leen, ànd ak yaatu, fil ardi, ci suuf si, arbaata ashhurin. Léegi aw tabaski la, diggi tabaski waa ngi diggi.